Xam fi turam.
Bismillahi rahmaani rahim. Buur leen nu dee xeeñ le dukkat tagg kan gàcci jom ka ak jomam daa ëlëm góor Yàlla yentene jom. Buur leen nu dee xeeñ le dukkat tagg kan gàcci jom ka ak jomam daa ëlëm góor Yàlla yentene jom. Ka daa fogi guddi daa jox julli njëkk ñu koy waral ci moom ay julleem yéemoon na ay xaritam. Moo taawu lislaam ci jom te mbaar ma rës ba nu rus tànneefu tànneef ya mooy Sëñ Bàmba ñépp a ko xam. Comme jant njolloor bu buur bi sedde waa jamonoom leeram nga fu mu fenke rek ceeñeer ya dàq lëndam. Xalaat na lislaam ci jom feeñal ko ban di ko gëm mu mëdd ñal ya daam moom rek moo bari ndam. Xalaat na lislaam ci jom te mbaar ma rës ba nu rus. Xanaa xalaat na lislaam ci jom feeñal ko ban di ko gëm mu mëdd ñal ya daam moom rek moo bari ndam. Jomam ja moo tax mu raw góor Yàlla yam dalandool ba gétt leen bañ fa bépp alliwa daat ni ko am. Réyug jomam moo waral muy jàng noppi wagul di bind ay téere baayam daa ko xamle këram. Réyug jomam jaa waral baayam bu bam fi dëddoo mu wuuf njaboot gamba woon wuufin wu raw sëriñam. Jom dëgg tax bañ ko woowee fee ca Ndar biro ba tiitul ratul te raful ba delsiwaat ci dëkkam. Jom jaa waral su gisaa balaa ni nan ma ko teg te xeet wi mucc ca ngir bëggul ku jooy ci ñoñam. Jom jaa waral mu dagaan garaatu xaadimu cëy ñu naa ko day jaay njëgam lu diis la nanga ko xalam. Njëgam la ay nattu la yu rëy te metti xamal kum dal sa kaw boo amul ndimbal mu yàq sa ngëm. Ña daa ko laaj ñan ko wan ñoom ñépp a daw ba ko fii te loolu lañ bañ mu lay dal ndaxte yow du sa ndam. Lam tontu moo di bu dee buur Yàlla teel na ma saak ruux natt nu mën a toll ma dékku lépp ci jom. Ñu daal ni kon ay ca teeñul xaar sa yan bi mu ñëw mu nangu jaayante ànd ak Yàlla ak xaritam. Ñu yan ko ay nattu yooyu nam tollu benn bu ne day Faati kàngam di gaañ muy muñ ba rombi kemam. Jom jaa waral noonu ya génnee ko dëkkam ati at di mettital bis bu set te mësta rekki ngëmam. Tëj nañ ko cim néeg bu xeeñ am tooke feese lëndëm te rocciwul rekkiwul ngëmam ga moo bari jom. Nee nañu sax tànk ba mu jiital de ràbba ca jam ba fëll gaññu fa sax bay joytu aw mettitam. Gas nañu am yeer mu xóot taal biir ga ba mu yëndu lool ñu mërmëral daat ko cay bëmax diree ko di dem. Gëx nañ ko ci garabit di tiire dànd ya dóor.